Ci baat yi moom ñaan gi nga xam ne moom lañ doon nettali léegi, ñi jaar ci baat yi firi ko incha allahu. Allahuma yow sun boroom, yaa man yow yaay ki nga xamee ne laa taraahu du la gis mukk alxoyooni bët yi. Ah waaye loolu nag moom yowmal xiyaam danañ ko gis, waaye aduna nag kenn du gis Yàlla. Seydina Ali ibn Abi Taalib day wax ne kenn mantu gis Yàlla lu dul faatu na de. Yàlla kenn du ko gis ci àdduna, laa tudruku labsaara woo yudruku labsaar woo latiful xabiiru de. Inna laa bi maa taxmaloona basiir de. Yàlla mu ngi noonu, kon kenn du ko gis te mooy gis lépp, mooy gis lépp moom Yàlla de. Kon allahu yow suñu borom, yaa man yow yaay ki nga xame ne laa taraahu du la gis mukk alon yoona bët yi, mboolem bët yi duñ gis Yàlla ci àdduna, waaye nag danañ gis Yàlla ama buñ texee ci aljana danañ gis Yàlla de. Wala tuxaalitoo te moom Yàlla moomu du ko jaxasoo mukk asu noonu njorto yi, mboolem njorto yi nga xamee ne ñi ngi njorto, waaw du jaxasoo fa Yàlla mukk. Ñëpp xam na kenn ku nekk la nga njortoo, te nee na maa ngi fi sama njortoog jaam bi, lim njortoo rek loolu lay dajeeg moom defal ko ko. Kon wala tuxaalituhu du jaxasoo fa moom alsu noonu way njorto ña, waaw kooku rek moo mat Yàlla, wallahi lancim de. Wala yasifuhu te du ko mellal mukk alwaasifon way mellal ña. Ñi mellal Yàlla ñëpp mënuñoo mellal dëgg-dëgg Yàlla ba xam kan mooy Yàlla, waaw ba jot dëgg-dëgg melal ba de kenn mënu ko ci de. Wala tuxayiru te du ko soppi mukk alhawaadisu xew-xew yi nga xam ne mooy xew wa duhóor yi ak jamono yépp, Yàlla loolu du ko soppi mukk. Doomu aadama nag xew-xew yi jamono mën na ko soppi, ay tawat ak ñàkk ak lu mel noonu xam ba yàgg rek far ñàkkaat, yooyu yëpp day soppi doomu aadama. Yàlla nag loolu dara du ko ci soppi, Yàlla jamono du ñëw soppi ko. Yàlla moom Yàlla mu xam na masaaxiilal jibaal yi, diisuwaayu doj yi seen poir, maanaam nuñ toll ci diisaay xam na ko. Wa mikaayilal biyaar yi ak diisuwaayu géej gi mboolem diisuwaay gi ci nekk, pepp ndox yeeg yëpp benn bu nekk xam na ko. Waa dane xataril amtaar yi ak li mu toq toq taw yëpp xam na ko. Taw yi mboolem li nga xam ne mooy toq di bee ko ci waaw asamaan si tiim ñu ndox yëpp suñ borom xam na nu mu toll. War a xel asjaar yi xam na mboolem xobi garab yi de. Wa maa yaslimu ak lana ak dana ak la nga xam ne dana lëndëm xale yi coom alaylu guddi gi lépp xam na ko de. Waye surqu te muy leer xale ci moom annahaaru bëccëg lépp Yàlla xam na ko, li lëndëm ci guddi gi yëpp ak li leer ci bëccëg gi yëpp Yàlla xam na ko. Wala yuwaari du nëbbu xale ci moom sama un benn asamaan, wala ardun du caagini benn suuf, wala jabalun du caagini benn doj, wala bahrun du caagini benn géej, ilaa yaxlamu lurut xam ne moom Yàlla maa fi qaxari lu nekk ca xóot xóot ba de. Kon lu am solo la, ñaan gi yemut foofu, waaye mën nañu firi wax naa bi jàllaat ci beneen bi. Mu ne yow sun borom, yow yaay ki nga xamee ne bët yi duñ la gis mukk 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 ci àdduna, donte yomal xam danañ la gis. Yow yaay ki nga xamee ne ñëpp buñ njortoon kenn ku nekk nga dajeeg moom defal ko njortoom. Yàlla nee na ku dox jëm ci man ma daw jëm ci yow de. Waaw kon du jaxasoo mukk fa moom de. Kon wuteeg nag doomu aadama. Waaw bu yàggee rek boo ko sumee bu yàggee rek mu dal di jaaxle de. Yàlla nag loolu lu jaam yi di njorto ñëpp kooku du jaxasoo ci moom mukk. Waaye way melal ñi luñ mën a melal melal mënuñu melal Yàlla dëgg ba jot ko de. Waaye itam lu ñuy wax jamono yo xew-xew yépp moom Yàlla du ko soppi. Yàlla moom nam nekkee woon Yàlla rek heure bu ne noonu lay nekkee Yàlla di gën a mat, waaye du manqué mukk. Yàlla moom xam na doj yi seeni diisaay niñ toll, xam na géej gi pepp ndox yépp ak asamaan si tiim ñu, taw bi wàcc ci asamaan ay pepp ndoxam yépp yi wàcc suuf xam na ñaata la, waaye xobi garab yépp xam na ko. Waaw guddi gi lëndëm gim lëndëm li fi nekk yépp xam na ko de, bëccëg gi leer gim leer li fi nekk yépp xam na ko de. Yàlla moomu amul benn asamaan ci asamaanam yi, wala amul benn suuf ci suufam yi, amul benn doj ci doj yim def ci suuf wala géej yi, lu dul Yàlla xam na xóot ba la gën a xóot ca mbir ma sax xam na ko. Bu dee asamaan la gën a xóot la gën a sëri xam na ko, bu dee doj la gën a xóot la gën a sëri xam na ko, bu dee géej ka saalika lépp moom Yàlla xam na ko de. Laamu yow sun borom, inni yaman asal ko maa ngi lay ñaan an tajala ba da nga def xayra xamaali xayra amali ngën ci sama jëf, xawaati bu xaw mujj ga de, wa xayra ayaami ngën ci sama bis, yow ma alqaaka muy bis ba may dajeeg yow, innaka naka yow qadirun aji am kàttan nga ala kulli seen ci lépp lëf de. Yow sun borom maa ngi lay ñaan maanaam sama jëf yëpp mujj gën nanga ko def mu gën ci jëf. Waaw loolu rek mooy li am solo. Suñu laat daan na wax ne ñeew ma ku tàmbali waaye ku yeggali moom laa ñee de.
Yonentu nee na mbir yëpp ñu ngi ci mujj ga. Kon nag booy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla sa jëf lu muy bëri bëri, mujj ga bum yàqu, waaye mujj bu yàqu rek mooy njëlbeen gi baaxut. Waaw, waaye nag boo ko tàmbalee ci bisimilah rek, waaw, Yàlla mën na la ko mottalil, waaw, gën ci ak mottalil de. Kon maa ngi leen yow Yàlla na nga def ngën ci sama jëf. Waaw, bu yeggee ci mujj gi na gën ci ak jëf de. Loolu rek mooy li am solo. Sama bis yëpp na nga def nag ba ci gën mooy bis bu may dajeeg yow. Waaw, kooku jaam bi loolu war a ñaan Yàlla de. Sa bis yëpp ñaanal Yàlla, ndax benn bis rek li ngay jëf ci àdduna yëpp benn bis rek, waaw, moo tax nga koy jëf, te mooy bis penc ba ne, bis ba nga xamee ne Yàlla ci la war a àtte jaam ñëpp. Kon nag booy ñaan, ñaanal Yàlla ci bis yëpp bu ciy gën mooy bis bi ngay dajeeg Yàlla, te Yàlla mën na lu ne. Bu ko neexee mbugal la ci màndoom, bu la neexee dugal la aljana ci àdduloom, ci fadduloom, ci ngëneelam ak yërmandem ci aljana de. Allahumma yow sunu borom, inni man asal ko maa ngi lay ñaan anta la ba da nga defal, waaw, da nga ma defal xayra amali ngën ci ak jëf xawaatimahu ak mujjëm, waaw, ak mujjëm sama jëf yi daal, lépp lu mu dugg di ko jëf mujj ko daal na nga ko def muy ngën ci ak jëf de goo xam ne nangu nga ko. Wa xayra ayaami, waaye ngën ci sama bis yow ma alqaaka, muy bis bu may dajeeg yow, ndax innaka naka yow Yàlla xadiirun aji am kàttan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Yàlla amul lenn loo xam ne da koo tëli, lépp moom Yàlla mën na ko de. Allahumma yow sun borom, man haadaani képp koo xam ne daf maa noone, fa haadihi na nga xareeg moom, mooy na nga nooneeg moom. Kaadani képp koo xamee ne xaw na jël ay ñaawteef jëmee ko ci man, fokkitu na nga ko delloo pexe mopp këpp ko ci kawam de. Wa man baqaa képp koo xam ne beew na alee ci sama kaw bi halkatin ci alkande, fa haliku na nga ko alak de. Yàlla képp koo xam ne dafa jóg di ma noone rek, jël noone gi këppee ko ci kawam. Képp koo xam ne dafa jël ay pexe, ay ñaawteef, waaw, bëgguma ko jubali ci man rek bala moo yegg si delloo ko ci kawam. Képp koo xam ne dafa beew ci sama kaw, waaw, ngir bëgg maa alag rek, Yàlla alag googu mu bëgg maa def na nga ko delloo ci kaw, mu këpp ci kawam. Kon haadaanihi fa aadihi wa man kaadani fa kitu man baqa xali bi halkatin fa ahliku de. Yàlla nañ ci Yàlla musal bu ñuy alag wala kuy beew sunu ko wala ku ñuy noone. Naxaba koo xamee ni siif na lii ci man maalan alal, fa xusu nanga ko jël de. Naxaba mooy koo xamee ne dafa sàcc sa alal wala benn mu ñëw siif ko, waaye daal jëlul ko ci sa teeyi bakkan yow borom alal ji. Kooku Yàlla nañ ci Yàlla musal, daan nañ ko def de. Sëriñ bi sax loolu lu fi amoon la. Waaw, daan nga fekk ku am alal ñi nangu alal ji, waaw, mu dal di dëkkee loxo neen. Jamono yonent bi itam noonu la meloon. Ca Màkka am nañu fa Yàlla toon ku mel ni Ibnu Sanaan, nga xam ne ku bëri woon alal la ca Màkka, waaye ba muy gàddaay gëm yonent bi, gëm borom, gëm alquran, ah, mbokkam yi gëmut danañ ko, ah, su fekkee kay gëm nga Muhammad, wucc fi sa alal ji yëpp. Mu daal di nag wucc fi alalam yëpp, dem Madina fekk fa yonentu sallallahu alayhi wasallam. Boobu yonentu gàddaay na. Ba mu demee yonentu seen ko dajeeg moom, ñu doqoo foon sun mu xamal ko na ko sun borom wàcc na ci yow ay di wax sa mbir, na gërëm na la ci mbir mii nga def, sa alal yëpp nga wëcc ko Màkka ngir lislaam rek moo la ko jaral. Wa mina naasi man yasri nafsahu ibtiqaa mardaatillaahi wala ru'ufun bil ibaadi. Kon Yàlla wàcc na ci moom aaye. Kon wa man xaba koo xamee ni siif na lii ci man maalan alal, fa xusu na nga ko jël de. Mooy képp koo xamee ne jël na ci man alal, Yàlla foqotir alal ji jël ko de. Wot fox Yàlla na nga fay naara man safaraw ka nga xamee ne sabba taxal na lii ci man naar woo safaraam de. Képp koo xam ne taal na safara di ma kariyal ay problème ngir bëgg ma ca alak, loolu mooy pexe. Ah, boo déggee fay safaraw xinsiya dafa am ak safaraw maxnawiya. Kullama aw xudoo naaran lil harbi atfa allahu. Yonentu safara suñ mos a taal ci Màkk rek wala Madina ngir di ko pexe rek, Yàlla fay na ko. Jubluñ ci nag safara yii nga xam ne danga koy taal, déedéet, mooy pexe yiñ koy defal rek. Yàlla na nga fay safaraw képp koo xam ne daf maa taalal aw safaraam ngir bëgg ma tàbbi ci alaku Yàlla. Yàlla na nga fay safara suusu bam seddu guy, du ma dugg ci safara suusu mukk, du ma alaku de. Te yow sun borom, Yàlla nag ma fegal xam ma man njàqare ki nga xamee ne adaqala tàbbal naa lee ci man xam hoo njàqarem ma. Waa dëxi ni Yàlla nag ma tàbbal fii dirheka ci sa biit mbubu ga, ci sa biir mbubu sa, ci sa biir kaaraange alxasini gadaa ji wóor de. Wastur ni Yàlla nag ma nëbbu, Yàlla nag ma suturaal fii sitrika ci sa biir sutura gi alwaaqi gadaa ji fekk de. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne kafaanii da nga fekk kulla sëy in lépp lëf de. Ik fi nii Yàlla nag ma fegal maa axama nii lépp lu may tiital di ma jàquloo min amri dunya ci mbiri aduna yi wala axirata ak alaxira. Wa sadiqta Yàlla na nga dëggal yow Yàlla Xawle li nga xam ne moo di sama wax de ak li nga xam ne moo di sama jëf de. Yaa safiiqu, yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ji. Yaa rafiiqu, yow mi nga xam ne yaay àndaale bi. Yaa xawiyal arkaani, yow mi nga xam ne yaay aji dëgëral kenu yi, muy ponk yi de. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne rahmatuhu sa yërmande fi kulli makaani nekk na ci bépp barab rek, wa fi haasal makaani, waaye rawatina bii barab nag, wala yaxuloo te du wéet mukk minhu ca moom makaanun benn barab de. Farij na nga teggi, na nga dindi xaniimu walisma alxamma, aaw mboolem ñagg-ñagg xol yi nekk ci man, wal xamu ak njàqare mu nekk ci man, wa dayxa ak xat-xat yi, wala tuxamit ne bul ma togg mukk, bul ma teg mukk maa loo xam ne la atiqu den may am kàttan ci loolu. Ante yow ilaahi, yow yaay sama borom, alxaqu yaay dëgg de. Tey aji yow lépp loo xam ne xeeti cant la ak jaamu de. Yaa mutriqal burhaani, woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji fenkil, yaay aji leeral mboolem lay wurus nii. Kon nag ma sàmm, nag ma garde bi xay nekk ci sa bët yi, alati bët yi nga xamee ne laa tanaamu du nelaw mukku. Wakku nuf nii, Yàlla nag ma denc bi kan fi ci sa biir sutura, alati sutura gi nga xam ne laa yuraamu dee su ko sàkku. Allahu yow sunu borom, ini naka man xattayaqana wóolu na xal bi sama xol, ani man naka ani man laa am li ko duma moom mukk, mooy aw ma dara, moo ma dara, manuma dara. Wa anta ta yow yaa rajaa yaay sama yaakaar, farxam nii bon nag yërëm ma, Yàllaahu yow Yàlla, yaa asiman yow bi nga xam ne yaa aji màgg ji nga xamee ne yur jaa des na yaakaar, li kulli asimin ñeel lépp loo xam ne aji màgg la. Yaa xalim woo naal yow aji lewet ji, yaa alim woo naal yow mi aji xam ji, anta yow xalimun aji xam nga bi haajati samay xaajo, wa qadirun te aji am kàttan nga ala xaleesa ci muccal ma de. Wa wëtta loolu sax yesiru lu yomb la alayka ci yow. Wa innama ana ndaal naka man na faqirun ak aji xaajo laa jëm ci yow. Kon nag fam nun na nga xéewale alee ci man bi xadaa yaa ci fajal ma samay xaajo. Yaa akramal akramina, yow mi nga xam ne yaay ki gën a tedd way tedd ñëpp. Yaa arhamar rahimina, yow mi nga xam ne yaay ki dàq yërëmi way yërëma ñëpp. Waru ni Yàlla nag ma delloo bi nafaatin ci bonni gu teey, xet gu neex, mayu neex, may yoo xam ne day ànd ko xet boo xam ne day bonni. Mi nafaat mu tukkee ko ci sa bonni. Waccal ni Yàlla nag ma def waa daan may aji sopp la ka jëm ci yow. Yaa rabal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi, wasala Yàlla na nga sax dàkk du julli. Allahu yow Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ala Ali Yàlla nga julli ci waa këram wa sahbi ak saabaam ya ajmaina ñoom ñëpp. Subhaana rabbika tudd naa sell ak buur bi rabbil izzati Yàlla muy borom tedd nga xamaa yasifuuna walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun jàmm alal mursaliina Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafet lillaay aji sax la ñeel Yàlla rabbil aalamiina muy borom bi defi de. Ak gudd mooy yow suñ borom nga xamee ne bët yi duñ la gis mukk ci àdduna yi de njorto yépp du jaxasoo mukk yow de. Lii dal léeg-léeg bopp bi jaxasoo, Yàlla nag kenn du ko askane loolu yépp ba jot ko. Xew yi xew ak jamono yi dikk ko wëy yépp du tax mu soppeeku, nam meloon rek la mel. Ji seen diisaay xam na ko, gi yépp xam na ko, lii wan ci ay toq toq taw yépp xam na ko, xoj na ko, li ñuul kërës ci guddi gi yépp, li nekk ci biir guddi gi donte dafa lëndëm xam na ko, leer ci bëccëg yi xam na ko. Yàlla moomu amul benn asamaan ci asamaanam yi wala suuf wala doj. La gën a xóot rek xam na ko, la gën a xóot la xam. Waxin dul xay bi laa yaxlamuhaa illaa huwa yaxlamu ma fil bari waxdi wa ma tasqutu min waraqatin illaa yaxlamuhaa wala habbatin fi zulumaatil ardi wala yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Yàlla ne ne garab yi taxaw seen xob yi ya ca tooy ak yay rot, ya ca wow ay rot, ya ca tooy taxaw yépp xam naa leen ñooñ toll de, pepp suuf yépp xam naa leen. Kon mu na lépp rek la ca gën a xóot, la gën a jafe xam, la gën a nëbbu xam na ko. Kon nag waxe sur li feeñ, yow suñ borom lay ñaan nga def sama jëf yépp, saa boo jëf naa ba jëf ji da mat, maanaam mu doon ngën ci ak jëf, maanaam jëf juñ nangu. Waaye sama na nga def bis bi ciy gën mooy bis bi may dajeeg yow, ndax yow kat am kàttan nga ci lépp lëf. Bis boobee man ngaa jël sa jaam ci sa fadlu tàbbal ko aljana, jël sa jaam ci sa adlu tàbbal ko safara. Yow suñ borom ñaan képp ku may noonee nanga ko delloo nooneel ga. Koo xam ne dafa ay pexe lu ñaaw jëmee ko ci man, nanga ko ko delloo de.
Képp kuy ma kaw ngir bëgg ma alag, nanga ko delloo alkande ja. Kuy jël sama di ko siif, nanga ko jël. Waaye na nga fay safara ki nga xamee ne dafa taal aw safaraam bëgg ma tàbbi ci, Yàlla na ma ko fayal. Nang ma fetare ki nga xam ne dafa tàbbi ci man indaale ay rem ay problème am, nang ma fegal njàqareem la. Bal ci sa biir mbubu su si nga xam ne ku ci dugg rek am kaaraange. Diraa muy mbubu koŋ lañ koy wax, waaye mooy barxan boo ci duggee rek maam Yàlla mun na la suturaam. Yàlla na ci sa sutura gi nga xamee ne ku ci dugg rek mu la nga ko lépp luy lor, ndax ku ci dugg rek mucc nga. Yow Yàlla mi lépp lëf danga ko fekk lépp lëf, lépp loo xam ne jaam bi mucc na ci rek yaa ko ko fegal. Kon nag lépp lu tiital ëdduna ko àllaaxira ci mbiri ëdduna àllaaxira di may indil ay problème ak ñagg-ñaggu xol, Yàlla fegal ma ko de. Te Yàlla na nga dëggal ma wax ji, sama ñaan ji ak sama jëf ji. Yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ju yaatu ji, yow mi nga xam ne yaay àndaale ba, yow mi nga xam ne ponk yépp yaa ko taxawal, muy ponk lislaam kenn yépp yaa ko taxawal. Yow yaay ki nga xam ne yërmande moom bépp barab la nekk, rawatina nag bii barab ma nekk di ñaan ñaan gi. Te yow Yàlla amul benn barab boo xam ne dañ naan Yàlla nekkut fa. Kon nag yaa ngi barab yëpp. Kon barab bi ma nekk nag njàqare li ma nekkee ak ñagg-ñaggu xol na nga ko teggi. Mboolem xeeti xar yi dal sama kaw ak xat-xat teggi ko. Te bul ma togg, bul teg sama kaw loo xam ne duma ko àttan mukk. Ndax yow yaay sama borom, yaay dëgg, te yaay ki yeyoo ñi di la jaamu di la sant ci waxtu ne. Yow yaay ki nga xamee ne yaa leeral mboolem lay yi tax ñi war laa jaamu ci alquran. Dégg nga de. Kon nag ba noppi yónni ab yonent wàcc ci ma alquran, kon kooku mooy lay wi. Kon nag mu ne nag ma sàmm, nag ma garde, di ma fuglu sa ñaari bët yi nga xamee ne du nelaw mukk. Waaye nag ma sa malaanu sutura gi nga xamee ne kenn du ko sàkku, kenn du ko sàkku gis de. Yow Yàlla kat man xam naa ne sama xol xam ne ne tey jii wóor na ma péng ne awma dara, manuma dara, muuma dara, te yow kat yaay sama yaakaar. Kon awma dara, manuma dara, kon nag ma yërëm. Yow Yàlla, yow yaay ku màgg ki nga xamee ne waaw des na yaakaar ci yow de. Lépp loo xamee ne dafa rëy ba jafe rek, yow rek la ñu yaakaar nga tegg ko wala nga def ko. Yow yaay aji lewet ji, yow yaay aji xam ji. Kon nag xam nga sama xaajo, defal ma ko de. Waaye ku aji am kàttan nga ba tey ci xett li ma, ci muccal ma ci lépp lu ma lay ñaan muy safaan ma nga musal ma si. Te loolu sax lu yomb la ci yow, ndax wa maa saalika alaa llaahi bi aziizin de. Kon nag man ku xaajo wala jëm ci yow, kon nag ma xéewale, mooy defal ma sama paju aajo. Yow mi nga xam ne way tedd ñëpp yaa leen gën a tedd, yow mi nga xam ne way yërëma ñëpp yaa leen dàq yërëme, nag ma delloo muy sa bonni sa xet gu neex gu bàyyi ko ci sa xet yi. Dégg nga, nag ma ko delloo muy ñëw ci man, ma di muy gilli ci man, muy ma koy nooy ci sama nooy bakkan. Yow Yàlla nag ma def waxtu wu ne may sopp jëm ci yow. Yow mi nga xam ne yaay borom bindeef yi, Yàlla na nga sax dàkkri julli ci yonent mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram, julli ci ay saabaam yëpp de. Tudd naa sell ak buur bi Yàlla muy borom tedd nga, maa ngi koy sëri lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melu sax dàkk te rafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindeef yi de. Ñaan gu am solo ngoog de. Gudd ndale woon taraawul uyuun wala tuxaalitu sunuun wala yasiful waasifoona ba yegg si fii rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Defe naa ne kon nettali woon rek doy na ci ñaari nettali yooyu. Tegtal nag ñaan koo màgg moom ñaan gi de. Kon sëriñ bi ba tey li wóor te wóor indi na ko ci biir xasida gi di Mawaahibu Rahmaan de. Beneen ñaan te mooy allahumma bi simaami qalbi wajmaxni bika alayka ala ma yurdika anni waqata alayya hawaayika qalbi min siwaaka wa hibaala amali min xayrika wa xalisni min lasil axyaari bi xaalisi tawhidika waj'al lisaani lahijan bi sikrika wa jawaarihi qaa'imatan bi sukrika wa nafsi saami'atan muti'atan li amrika waj'alni min xawaasi ibadika allazina laysa li ahadin alayhim sultaanun waj'al harakaati bika wa sukuni ilayka wa i'timaadi fi kulli al-umuuri alayka wa kullani bi ayni hiraasin tamna'uni min kulli yadin tamdadu ilayya bi su'in waj'al hasi minka husula kulli matlubin wa sayin saahiri bil haybati wa batini bi rahmatin wa habli milkatal xalabati li kulli maqaamin waj'alni ala basiratin minka fi amrin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kon ñaan gi moom ñetti yoon lañ koy jàng. Lu ko dalee allahumma xus bi simaami qalbi ba yaa ahimina ñetti yoon la, bind nañ ko fi sax.
Dégg nga, loolu lañ koy jàng lu ko tàmbalee allahuma xus bi simaami qalbi ba yegg foofu ñu ne lépp. Kon booy jàng ñaan gi, booy seet ci xasida gi di jàng ñaan gi, ñett yoon nga koy bantu dogo mottali xasida gi. Ñaan gi nag gu kawe la. Boo demee ci Rafahiya, boo demee ci maj moo xam bam dajale ay bari, da nga ca fekk ñaan gi. Kon ne ñaan gu kawe kawe la. Nga xam ne Rafaa yu radiyallahu anhu ci tariqa ci yoonam yu moomu bokkoon ne daan ñaan mooy ñaan gi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci Mawaahibu Rahmaan ci tariqam boobu moom Siraaju Diina Arafaa yu bokkoon ñaan te fonkoon leen lool mooy ñaan gi sëriñ bi indi ci xasida gi di Mawaahibu Rahmaan. Kon ñaan gi koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moom moo ko daan ñaan moom Siraaju Diin Arafa xam nan ko de, muy góor Yàlla bu màgg bu tedd. Boo demee ci da nga ca fekk ñaan gi lu mel ni ñaan allahuma antal matxwi wal marjuwi fala yud'a xayruka wala yurja ila xayruka allahuma laa xablu rajaa'i wala tamnu xan baabika du'a yi bam jeex de. Ñaan gi moo ci tegu allahuma xus bi simaami qalbi ilayka wajmax ni bika alayka ala ma yurdika ani waqata alayka qalbi de. Nag fekk muy ndil na ko su ko defee nag def ko ci xasida gi. Ñaan gi rek man nga ne daanaka xasida gi jeex na. La koy jàng borom xus ami qalbi nos ko ak sama xol dajale ma bikka ak bikka ci sa kàttan alayka ak yow ala ma yurdika ci li nga xam ne danga ko gërëm ani ci man dagg sànni aliya ci man hawaayiqa qalbi sama xol min siwaaka ci keneen ku dul amali ak sama mbaalu min xayrika walis ku dul yow way ak sama buumu mbébét min xayrika walis ku dul yow nag ma muccal min ci nëx nëxu way réer ña di ka ànd ko gën kaa sell sa wéetal la. Saani sama lamañ lahijan muy aji sax dàkk bi sigrika ci tudd la waje cër xaayimata taxaw bi suurika ci wax ne di la sant de wa nafsi sama bakkan saamiatan di dégg mutiyatan di aju topp li amrika ñeel say ndigle yi de. Waccal ni Yàlla na min xawaasi ibadika mu bokk ci way boo ñi sa jaam ñi allasina mooy ñi nga xam ne laysa li ahadin déet di ñeel kenn kaw sultaanun benn kàttan, kenn amut ñu benn kàttan, mooy kenn mënu leen di gundu xatal wala nga leen di fitnaal. Warakaat yi sama yëngatu dikka ci wa sukkooni ak samay dal yépp ileeka jëm ci yow waxti ak sama sukkandiku fii kulil umóor yi ci bépp mbir alayka nekk ci yow. Wakk lox ni Yàlla na wëttu bi ayni hiraasitin ci bëti de ci bëti sàmm goo xam ne ni danga ma fegal min kulli yadin bépp loxo boo xam ne tamdaru dana tàllal loxom ilee jëmee ci bi soo in ci ay ñaaw-ñaaw. Xasi sama cër min ko ci wusulu kulli roobin mooy ma am lépp lu ñuy wut di ko sàkku. Wasayin yafetal taaral saahiri sama saahir sama kaw bil haybati ci hëy ba ku ma gis rek wekk ma. Wa baatini Yàlla na nga rafetal sama baatin bi rahmat ci sa yërmande ma am ñeewantu ci ñëpp. Waccaal Yàlla na nga def li ñeel ma milkatal xalibati moo may lug noteel ga li kulli maqaamin ci bépp maqaama rek. Waccaal ni ala basiratin fu ma toll ànd koog lay min ko bàyyi ko ci yow fii amrin ci bi rahmati yërmande gi. Yaa arhamar rahina yow mi nga xam ne yaa yërmande mboolem wa yërëme ñi de. Kon yow suñ borom moo nos ku xol, maanaam xol bu doon am nos ku buum guñ koy takk di ko ñoddi, mu ne na nga jàpp ko xol su ko defee sama lépp daal di jëm ci yow rek.
ما فاق لي الكف
Yow ci li nga xam ne danga koo gërëm ci man, Yàlla na maam daal Yàlla na sax ci li nga gërëm rek ba daj.
هب لي اليوم
Waaye lépp lu sama xol may wut keneen ku bokkut ak yow nanga ko dagg sànni.
لي
Lépp gàllankoor may mbébét jëmee ci keneen ku bokkut ak yow may sànni daal mel ni kuy mbébét jëm ci keneen ku bokk yow Yàlla na nga dagg lool sànni musal ma ci. Yàlla nëx-nëxi way ñi seen bon bon tilim tilim yaag seen tëq-tëq yépp musal ma ca. Ànd ko tawhiid ga ca gën a sell nga defal ma ko ma di la wéetal. Yàlla na mu sax dàkk di la tudd fu mu toll.
Samay cër yi moom day taxaw jonn rek di la sant. Sama bakkan ak cër yépp luñ dégg rek koy topp ci sa digle. Loo digle rek ñi def ko ca sansa, cër yépp wuyu ko ci. Yàlla na nga ma def sa jaam ñi nga xam ne mooy ñi nga gën a jagoo, ñi gën a jege, ñi la gën a jege, mooy ñi nga kenn mënut ñoom dara. Te loolu mooy li Alquran wax na inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Suñu borom nee na am naa jaam ñoo xamee ne kenn mënut ñoom dara de. Mu ne boole ma ci jaam ñu, Yàlla nañ ci Yàlla boole ñuy. Yàlla na nga def sama yëngu ci sa kàttan lépp mu doon sa kàttan rek. Sama yëngutu yépp mooy Yàlla, du génn Yàlla. Samay dal yépp yow. Yàlla na nga def sama sukkandiku ci bépp mbir rek mu nekk ci yow, maanaam lépp lu may sukkandiku ci mbir rek yow rek ay tax. Yàlla na ma wut ci bëti garde ni nga xamee ne nit ki nii noonu la timee garde corps bi, noonu la timee kër gi di ko garde, wala mu tiim nit di ko garde. Nag ma wëttu wëttu goo xamee ne fegal bépp loxo boo xamee ne loxo boobu dana jël ay ñaawteef di ko jëmee ci man. Yàlla nga def daal ci dëgg-dëgg mooy lépp lu may sàkku di ko wut ci yow rek ma am ko. Te sama saahir nanga ko taarale xëy ba ku ma gis rek dana ma wekk, waaye baatin bi doon yërmande boo mën a jëflante ak ñëpp de. Loolu rek mooy li am solo. Kon ñaanal Yàlla, Yàlla defal la xëy ba bi, waaye nag sa biir moom yërmande nekk mooy nga ëmbal ñëpp jàmm de. Nag ma may mu noteel ci bépp taxaw, bépp wàccuwaay, ci bépp place fu mu mën a nekk rek, bu ma kenn mënoo not, ku ma bëgg a not rek man ko. Loolu mooy milkatal xalabati li kulli maqaamin. Yàlla nag ma def ci lay wu leer nañ mu bàyyi ko ci yow, ci mbir mu man di doon, ci sababu sa yërmande nga koy def nag. Ñaan gi ma la ñaan, yow mi nga xam ne yaay ki te yërëmi way yërëma ñi de. Riin la dafa mel ni xasida gi ni mu bindee raagi wala nuun la ko doon bëgg a def, waaye fii am riin la mooy li wér de. Danga naan foofu la yem. Lii yee rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de tëjee. Waaw Yàlla taala, Yàlla mu yaaji kawe, ala sayyidina sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali Yàlla ci waa këram ñëw soo bi ak saabaam ya aj maye na ñoom ñëpp de. Waas bu naa doy na allahu Yàlla wa neex ma amul morom. Alwakiilu Yàlla moom mi nga xam ne moom lay ñëpp di wakiilu de, mooy ku ñuy wakiilu ko de. Ku wakiilu ci ku dul rek da nga daanu. Bismillahi sos wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay walaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi, buur bay yërëm ku soob ci àllaaxira. Inna laaha naka Yàlla wa malaayikatoo malaayikam yépp yu soloona danañu sax dàkk di julli ala nabi ci yonent. Yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xamee ne amunoo gëm ngeen alquran ak yonent buñ ko wàcci solo na ngeen di julli ci yonent wa sallimoo ngeen di sëlmal ci tasliman ak sëlmal, donte benn yoon la ci seeni dund. La bay ko wuyu naa la man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla rabbi, yow sama borom, wa sox dayka yow mi xamee ne texe ak aduna ak àllaaxira wal xayru ak mboolem xeeti yiw yi kulluhoo yëpp bi dekk nekk nañ ci sa kàttan de. Xabdu ko man Sëñ Tuubaa ab jaam laa. Alxaas yi mooy bayn ya dekka waaye di toroxlu sa kanam, taayiban di aji tuub lekk jëm ci yow min jublatil maasi, bàyyi ko ci mboolem xeeti mooy yi, mustafiyaan di aji sàkku ak tinuhu ileeka jëm ci yow bi ahabil xalqi ci darajaay ki nga gën a sopp ci mbindeef yi ileeka jëm ci yow de. Waaw seydina kooku mooy sunu sange Muhammadin, turu mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allah Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci yonente bi wasalama tagu dolli ko mal de. Wa yuqoolu wax naa muxtajeen di aji yaakaar min ka ci yow arida sa ngërëm wal xabool ak nangu de. Sax dàkk di julli yow Yàlla mi ak yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, na nga sax dàkk di julli ci moom, turam mooy Muhammad. Yàlla na ak saabaam yépp. Yow Yàlla dëkk de te yow dong la ñuy wakkiilu. Maa ngi tàmbali tuuru samay wax sama may jëf ci turu Yàlla mi ki xéewalaa kon ñëpp ci na tey ajiram ku soob ci àllaaxira. Yàlla wax na ñun Yàlla ak sunu malaak danañu sax dàkk ci yonent bi. Kon nag yéen ñi julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom. Man Sëñ Tuubaa la jooju laa dégg xam ne ci amuno yi laa bokk ñi gëm. Moo tax ma ne yow Yàlla naa la ci gannaaw woote bopp yow sama borom, ndax mboolem texe àdduna ko àllaaxira li jaam bi di àdduna ko àllaaxira, dégg nga yëpp yiw yëpp nekk nañ ci sa kàttan. Man mii la boo xam ne ab mooykat la, waaye nag damay toroxlu sa kanam rek di tuub di dellu ci yow, buddeeku ci lépp loo xam ne xeeti mooy la goo xam ne tooñ naa la ko. Di sa nga baxal ma ci mooy yooyu yëpp ak nangul ma tuub gi. Di sàkkoo tiinuhu mooy nga xettali. Maa ngi sàkku waaye ci yow laa jëm si, waaye nag dama koy jaare darajaay ki nga xam ne ñi jëm ci yow yëpp moom nga ci gën a sopp yonentu sallallahu alayhi wasallam de.
Kooku mooy sunu sang, mooy Muhammad. Yàlla nga julli Yàlla yi muy aji kaw Ali ci kawam te nga sëlmal ci moom de. Man Sëñ Tuubaa mii nag maa ngi yaakaar kaw ci julli gu may julli ci moom di tëjee xasida gi ci yonent bi. Maa ngi ci yaakaar sa ngërëm ak nangu de. Nanga ma defal sa ngërëm ak nangu. Li yuqulu murtaja min këri daawal xubal moo tàmbali nii. Mooy allahuma yow suñu borom, li muy wax moo nekk nii. Allahuma yow suñu borom, sali Yàlla nga sax daa julli wa salim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi moo yonent Yàlla mi. Sala Yàlla na julli allah taala Yàlla muy aji kaw Ali ci moom wa salamatu mu dooli ko wóolu salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tar suxu ni danga ma wërsëgalee bii maa ci salaatu wasalaam goog sa baati samak sax fii maa tuhiboo ci li nga bëgg de, wa taxtaaru wa tanga ko tànn, wa tardaahu tanga koy gërëmloo lii ci man min haasal yomi. Nanga ko def nag li ko tàmbalee ci bis bii ilaa mamaati ba kerek sama faatu de. Ak di julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm caw, turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi. Yow Yàlla, Yàlla na nga yow mi aji kawe ji, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci moom te sëlmal ci moom de. Julli ak sëlmal goo ne ci saw bug julli goog ak sëlmal googee ci nga may wërsëgalee man Tuubaa may sax ci li nga bëgg ba noppi nag te tànn te bëgg ab jaam bu ci lagg jëm, waaye nag ba noppi te gëwma ko. Loolu nag bu ko tàmbalee bis bii nga koy may ba rek may faatu de. Fu ma nekk rek damay sax ci loo bëgg te tànn ko ba noppi nag te gërëm ko ci man. Jëf joo xam ne bu ma ko defee daal da nga ko gërëm. Loolu maa ngi la koy ñaan ba rek may faatu, li ko tàmbalee bis bii ma koy ñaan de. Allahumma yow sunu borom, salli Yàlla nga sax dàkk li wa sallim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sange wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, rasulullahi moo li nga yónni ci mboolem bindeef yow Yàlla. Sala Yàlla na nga julli allah Yàlla taala yow mi aji kaw Ali ci yonent bi, wa sallama ta nga dollu de salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xam ne taxuulu da nga doxee, mooy da nga wëlbatee bii maa ci sababu julli goog ak sëlmal googee bay ni sama diggante wa bay na kulli ma ak diggante lépp loo xam ne yeduru ni dana ma lor fii dunyaa, moo xam lor fii ci àdduna lay nekk, wa fii laaxirati wala laaxira, wa fii ma baynuma ak diggante la nga xam ne wa fii ma baynuma ak li nekk ci seen diggante ñoom ñaar muy àdduna ak àlaaxira. Waxi ni te Yàlla na ma ahwaala saxati tiitaange ma nga xam ne mooy xew bis pénc de. Yow suñu borom, Yàlla nga ak di julli tey sëlmal ci yonent bi mooy sunu sang di sunu kilifa, doon sunu wasila jëm ci turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi. Yow Yàlla, yow muy aji kaw, Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal julli ak sëlmal goo xamee ne mboolem loo xamee ne xeeti lor la gu ma naroon a jublu, julli googee moo koy wëlbati, mooy dox sama digganteeg lépp loo xam ne daf may lor ci àdduna ak àllaaxira ba mu mucc ci, ak li nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira. Julli googu mooy dox sama diggante ba mu mucc ci xeeti lor yooyu yëpp. Waaye ba tey julli googu amal googu moo may fegal mboolem loo xam ne tiitaange bis penc ba la ne. Yàlla nga sax dàkk di julli wasallim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, rasulillahi mooy ndawal Yàlla, mooy sa ndaw yow Yàlla ki nga yónni ci mbindeef yëpp. Sala Yàlla nga julli allah Yàlla taala yow muy aji kaw Ali ci kawam wasalama ta nga sëlmal ca moom de salaatan julli wa tasliman ak sëlmal tam xoogoo xam ne da nga faree, da nga effacé bii maa ci julli googu ak sëlmal googee jami xama mboolem la xam ne sa dara bàyyikoo ne mi nii ci man ci ay bàkkaar mun si wulutu diiru juddu naa ilal aana ba waxtu yi may wax ba léegi nii, walam tarduhoo te gërëmoo ko lii ci man. Amin. Yàlla nga nagu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi de. Yow ak di julli tey sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu ngi di sunu kilifa, doon sunu wasila ci yow, turo mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Yàlla na nga julli yow Yàlla muy aji kawe ci yonent boobu te nga sëlmal ci moom de. Julli ak sëlmal goo xam ne ci sababu julli googu ak sëlmal googee lépp loo xam ne mos naa ko def te gërëmoo ko ci man diiru ba ma juddee ba waxtu wi may wax lépp, julli googu ak sëlmal googu moo koy effacé ba mu set wicc. Kon booy jàng xasida gi na la wóor na la bi nga juddoo ba jamono ji nga jàngi xasida gi ñàkk nga bàkkaar ni nga ñàkke woon bàkkaar ba nga xamee ne juddu nga de, noonu nga ñàkkee bàkkaar. Waruma teg ci amiin. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal mi, yow Yàlla mi borom bindee fi de, te fekk sax luñ ko defal la de. Kon Sëñ Tuubaa an borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal Ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu lifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad rasulullahi mooy yonentu bi Yàlla bi. Sala Yàlla na nga julli al Yàlla alayhi ci kawam wasalama te nga sëlmal ci moom salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tax fasu da nga sàmmi da nga wëttu bii maa ci saw bu julli goog ak sëlmal googe alayhi ci man maaloo xafisuhu loo xamee ne maanaam maalo loo xamee ne wut ko xayru ko kudut yow. Maa loo xafisu su fekkoon maanaam wutu xayru kudut yow, xayru ko kudut yow la daaxa ko doon mu sànku de. Maaloo xafisu su fekk wuttu wut ko xayru ko kudut yow la daaxa mu sànku de. Waaw watasturu maa ngi lay ñaan suturaale ma bii maa ci sababu jug ak sëlmal googe alee ci man maaloo saturoo loo xam ne su fekkoon ne suturaaloo hooma ko xayru ko kudut yow la saxa kon mu siw de. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yaa borom bindee fi de. Allahumma yow sun borom yaa qadimal insaani yow mi nga xam ne yaay aji jiitu ak rafetal de. Yaa man yow yaay ki nga xam ne insaanoo sa ak rafetal, sa ak rafetal gi ngay jëmee ci ñépp fawqa kulli insaani ne ci kaw bépp aji rafetal. Yaa maalika dunya woo naa la yow mi aji moom aduna wala xirta ak àllaaxira de. Sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci nga mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad rasulillahi mooy sa ndaw li nga yónni ci ñëpp. Dégg nga de. Salla Yàlla nga julli ala Yàlla taala yow Yàlla muy aji kawe Ali ci moom yónnente bopp wa salamata nga sëlmal ci moom. Waxab Yàlla nga may lii ñal ma xayruhuma seeni yiw ñoom ñaar de. Waqi nii te Yàlla nag ma fegal dayruhuma seen lor ñoom ñaar de. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi de. Sun borom Yàlla na nga sax dàkkili te sëlmal ci yonent mi nga xam ne mooy sang bi di sunu kilifa tey doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad li nga yónni ci ñëpp. Yow Yàlla Yàlla na nga joom te sëlmal ci moom julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli goog ak sëlmal googee ci nga may sàmmi sàmm goo xam ne su fekkoon keneen na ma ko sàmm ku bokkut ak yow wallaay ko noon danaa sànku, ko noon danaa sànku de. Ah waaye nag yaa sàmm rek kooku doo sànku mukk. Waaye ba tey salaatu wasalaam googee ci nga may suturaal goo xamee ne su fekkoon ne keneen la rek siw de. Kon Yàlla bu la suturaalee du siw mukk, sa ñaawteef kenn du ko xam. Ndaw waxin wu yi tax fasu da nga wëttoo ci saw bu salaatu wasalaam googu alee ci man Maalaw xafisuhoo wëttu goo xamee ne maanaam su fekkoon ne keneen woon na ma ko xëy rek kurut yow la daaxa mu sànku. Waaye war tax turu saw bu salaatu salaam goo ci ngay suturaale bi war tax turu da nga suturaale bii maa ci saw bu salaatu salaam goo alee ci man Maalaw saturo loo xam ne su fekkoon ne suturaal na ma ko xëy rek ko kurut yow la saxa kon mu siw. Maanaam dama wëttu xamee ne maanaam su fekkoon ne keneen moom wëttu ko noonu ma sànku. Waaw moo tax Yàlla rek a mën a wëtt. Waaye danga ma suturaal suturaal goo xam ne ci sababu salaatu salaam googu su fekkoon ne keneen moo ma suturaal konoon mu siw. Doomu aadama dalay suturaal yi waaye dalay da ngay gis koo xam ne dana la suturaal de, waaye léeg-léeg mu xaay sa sutura. Yàlla nag bu la suturaalee kenn du xam sa ñaawteef gi mukk. Yàlla na nga nangu ñaan yow borom bi defee yow yaay ki nga xamee ne li nga njëkk a def motal. Yàlla bi mu sàkk gu dara rek da daan rafetal. Kon Yàlla yërmande mu jiitu meram. Boo demee ci aras mu bind na yërmande Yàlla moo jiitu meram de. Kon Yàlla lim njëkk mooy ak rafetal. Moo tax mu ne ko yow yaay ki sa rafetal nekk na ci kaw bépp rafetal. Yow yaay ki moom àdduna axira. Yàlla na nga julli ci kaw bi nga xam ne mooy sunu sang bi, doon sunu wasila jëm turam mooy Muhammad, mooy ndaw li nga yónni ci. Yàlla na nga julli yow Yàlla mi aji kawee ci yónnente boobu te nga sëlmal moom de. Yàlla nag ma may yiw yi nekk ci àdduna ak àllaaxira yépp, fegal ma lori àdduna ak àllaaxira. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bi defi de. Ñan bi àqi saydina ci àqi sunu sang bi ci barkeem wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad ibni Abdillahi mooy ci Abdillahi ibni Abdil Muttalib moom ci Abdul Muttalib. Sala Yàlla na nga julli allah Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci moom wasalama ta nga dolli de. Adxili Yàlla na nga roof, adxili Yàlla na nga tal alhuba cofeel gu dëgër bay ni sama diggante wa bay na saydina ak diggante sunu sang bi Abi Bakrin Sadiq. Ki ñuy wax Abi Bakrin Sadiq mooy ki njëkk ci sahaaba yi.
War na Yàlla nga doole gërëm anu wóolis ko moom Abubakar maa ba xeeti saabati ànd ko mboolem saaba yi ca des jëmiyaan ñoom ñëpp laa wax nag ñu ma tudd ak manuma leen di tudd kenn par kenn, waaye ma mbëstal la. War na Yàlla nga doole gërëm jëmiyaan wóolis ñoom ñëpp de. Allahumma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi àq Seydina ci àq sunu sang bi moo la tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ileeka jëm ci yow minaasal yami li ko tàmbale ci bii bis nag laa la koy ñaan. Kooku Muhammadin turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na ko julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci moom wasalama tangu dooli kolul de. Muhammad moomee abdika mooy sa jaam bi, wa nabika mooy ki nga jox xam-xamu nubuwa, wa rasulika mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp, annabi mooy ki nga soloo ki, al umu yi mooy kojug umu yu. Li ma lay ñaan li ko tàmbalee tey jii nag mooy adxil ni nag ma tàbbal fii bi ko ci sa biir kuréel ba almuflihiina ña de way texe te yonent yi jiitu ca. Alasina mooy ñi nga xameen sabaxat jiitu na lahum jëm ci ñoom al li nga xam ne moo di aljana de. Loolu baatab Yàlla bu mu wax ba yàgg te yonent yi jiitu ca. Wax na ko itam ci sóoratu mel ni saafaat yi. Wax na ko fa de, wax na ko lu mel ni saafaat yi moom it ci aaya walaqad sabaxat dinal mursalin ci aaye 171. Loolu Yàlla moo leen yónni te ñooy not te mooy ñi texe leen gëm. Walaw sabaqat kalimatuna allati la muaqiba laha wala raadan li rusulin innahum mansuruna ala a'daihim bima manna Allahu alayhim min alhujjati wal quwwati wa anna alqalabata la jundana allazina yuqatiluna fi sabilillahi li takuna kalimatullahi al-ulya de. Jàngo suuratul suura ba tey wala kalimatun sabaqat min rabbika, jàngoo ko ba tey suura foofu bu ma wax léegi mu silat, waaye suura moo wax loola kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musamman. Kon loolu yëpp Yàlla wax ko ni sabaqat min rabbika la hisaaban wa ajalun musamman nekk ci suuratul taa. Lu mel ni boo demee ci dégg mu ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum wa innahum la fi sakkin minhu binde ba ca njëkk suuratu yu walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum fi ma fii yaxtalifuuna de. Te ñooñu la ci Yàlla ku mel ni Iisaa ak yonente ya ak ñoom ñooñu Yàlla dala ulaayka xanaa mub'aduuna. Yàlla nee na ñooñu dañ leen seen mbugal ma laa yasma'uuna hasiisahaa wa hum fii mastahat anfusuhum xaaliduuna. Ñoom yawmal xiyaam duñ dégg itum safara mi de. Kon àll si ne mooy gaañee ne sabaqat jiitu na lahum ca ñoom alhusna aljana, ñoom ñëpp aljana lañ war a dugg. Wajaal ni Yàlla nag ma def max booban ma doon ku ñu sopp, Mawdo da max booban ma doon ku ñu sopp, Mawdo dan ma doon ku ñu am ci moom cofeel. Inde Seydina Jibril fa sunu sang bi di Jibril, wa inde Seydina Mikaayil ak fa sunu sang bi di Mikaayila, wa inde Seydina Israfil ak fa sunu sang bi di Israfil, wa inde Seydina Asraila ak fa sunu sang bi di Asraila. Alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom ñooñu ma tudd. Asalaamu dolli wóolu. Amin Yàlla na nga nangu ñaan bi jaay rasulillahi ci dar jaay yonent bi Yàlla bi. Sala Yàlla na nga julli ala Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wasalama ta nga dolli kóolu de. Maa ngi dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy nga yónni ci ñëpp. Yàlla na nga sax Yàlla muy aji kawe ci kaw yonent bi te nga sëlmal ci moom. Gannaaw bi àllaaxira fegal ma seeni lor. Maa ngi lay ñaan ci yàq sunu sang bi wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, doom la ci Abdullahi mooy waajuram wu góor. Ba Abdullahi mooma doom la ci Mutalib. Yonentu Mutalib mooy maamam ju njëkk. Yow Yàlla, yow mi Yàlla na nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom. Yàlla na nga def sama diggante Seydina Abubakar Siddiq ak cofeel gu dëgër ak relation boo xam ne bu dëgër lay doon. Yàlla na nga ko dolli Abubakar Siddiq. Waaye saxaaba yépp ñama tudd ak ñama tudd ak ñëpp, Omar ak Usmaan ak ñi ca des ñëpp, ña teewe woon Badar ak ña ko teewut ak ñëpp te doon saxaaba rek leen doolee gërëm ñoom ñëpp. Yow sunu borom sunu sang bi ki nga xam ne mooy sunu kii sunu wasila jëm ci yow. Li ma lay ñaan nag limbali bis bi ci laa la koy ñaan. Kooku nag nga xam ne mooy bi di sunu kilifa doon sunu wasila jëm ci mooy Muhammad. Yàlla na ngay julli ci moom muy aji kawe, ni ngay julli ci moom te sëlmal. Kooku ba tey mooy sa jaam bi, mooy ki nga xamee ne nangu jaamam, mooy ki nga soloo ki xam-xamu nubuwa, mooy ndaw li nga yónni ci mooy ki nga soloo, mooy ki nga xamee ne umu yi mooy kojug umu yi, mooy koo xam ne dafa judd jàngut ëpp ñëpp xam-xam ba noppi te mantu bind.
Te boo bindee jox ko du ko ma liir. Mu ne nag Yàlla ma tàbbal man Sëñ Tuubaa ma bokk ci sa kuréel bu texe bi, te mooy ñi nga xamee ne yow Yàlla wax nga ne ñii de am nañ aljana. Loolu moom Yàlla dogal na ko bu yàgg, kon jiitu na sax ñuy wàcc, te mooy yonente yi. Yàlla waxoon ne kataballaahu la axlibana ana wa rusuliya inna laa qawiyyun aziizun ak yu mel noonu yëpp di wane ne kon yonente yi dañuy texe ak képp ku leen topp. Waaw, ñooñu ñëpp wulaay kaanaa mu xaddoona de, moo xam Iisaa, moo xam Muusa, moo xam ku mën a doon rek ci yonente yi dana texe, ña leen topp danañ texe de. Yàlla nag ma def nag ma doon ku ñu sopp, doon ku ñu am cofeel fa Seydina Jibril. Jibril na ma sopp, Mikaayila defal Mikaayil mu sopp ma, defal Israfila mu sopp ma, defal Asraila mu sopp ma. Ñoom ñëpp Yàlla na nga dollee sëlmal ci ñoom, dool leen kóllute de. Yàlla na nga nangu ñaan de ci darjaay yonent bi jaahi Rasulullah yonent bi sala Yàlla na ko julli allahu taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wa salama te ko dolli sëlmal ci moom de. Waccaal ni Yàlla nag ma def hendohoo fa yonent bi ka sax bi ma mel ni ki ay saxaabaam wa awlaadi ak ay doomam wa xaasiyati ak ñi nga xam ne dañoo jagoo yonent bi, moo xam ay taabiin lañ ak wala saxaaba lu mën a doon rek. Fil mahabbati ci cofeel la wax, fil mahabbati ci sopp, wal midaad ak cofeel gu dëgër, wal ixtinaay ak sonne, wal ixtinaaw ak sonne. Amin bi jaayi ci daara jaam bi alasim gëdaa ji màgg hen daka fa yow waxtum Yàlla na nga mottali lii ñel ma bi jaayi ci dara jaam bi saadati ak texe fii daaree ni ci àdduna ak àllaaxira maa kifaayati amayhima ànd koog fegal ma njàqare àdduna ak àllaaxira. Amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi de. Mu ne yoon fa yonent bi ma mel ni saxaaba fekkewuma jamonoom tëqoog moom, ma mel ni ay doom yonent bi ma jege noonu yonent bi. Ñi nga xam ne ñoo yonent bi doon ay xaas, ku mel ni Abubakar, Omar, Ali ak ñëpp. Xaas mooy ñooñu, moo ñi nga xam ne ñii moom jagoon yonent bi, nga xam ne dañu tëqoonu yonent bi, benn ñi koy liggéeyal wala ñu koy defal nangam wala ñu doon ay bindkatam, yooyu yëpp kooku mooy mun a def ma fa yonent bi salaam doonte fekkewuma jamono nag ma mel ni ñooñu. Ci ak bëgg nag, maanaam ci ak bëgg na yonent bi bëggee ñooñee, yonent bi bëggee ma ko, na yonent bi sonnee woon ci ñooñee, amoon cofeel gu dëgër ca ñoom, manit yonent bi bëggee ma noonu de. Yàlla nga nangu ñaan ci daraja yonent bu màgg bi. Dégg nga de fa yow ya Yàlla. Waaye xasiida gi nga xam ne moo doon nettali booba léegi, maa ngi ñaan ci daraja yonent bi, tëj gi ma koy tëj na ma jural ak texe àdduna ak àllaaxira, waaye fegal ma ci njàqare àdduna ak àllaaxira. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bindee fi de. Kon waxtu bi Yàlla na nga tëjal xasiida gi lii ñeel ma, mu Yàlla na ma ko matalal rek jaay ci daraja yonent bi, Yàlla na ma ko matalalee bi saadati ci ak texe de fi daareen àdduna ak àllaaxira, maa kifaayta may ma ànd koog fegal ma njàqare àdduna ak àllaaxira. Amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan, amin Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal aalamiina, yow Yàlla borom bindee fi de. Kon nag subhaana rabbika, tudd naa sell ak buur rabbil izzati muy ngi amaay si foona di ko sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak caaju. Wasalaamun jàmm alal mursaliin, Yàlla mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melo sax fedd lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil aalamiina muy borom bi fi de. Hasbuna doy noonu sëkk allahu Yàlla wa ni'ma amul morom alwakiil Yàlla mi nga xam ne moom dong la ñuy wakiil suñuy mbir de. Maasa allahu ndem soo Yàlla, laa hawla déetu pexe wala quwwata déetu kàttan illaa billaahi, lu dul lépp rek nekk na fa Yàlla. Laa ilaa amul benn buur bu jaamu, jaamu gu du jur njëriñ ñàkk gaa jaamu gu du jur lor ilallaahu ku dul Yàlla de. Muhammadun Muhammad nag moom rasulullahi ndaw lu Yàlla yónni. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe Ali ci Muhammad moomee wasalamatu mu sëlmal ci moom. Waaxiru daxwaana mujjug sunu càkkatéef mooy anil hamdu naka mboolem xeeti cant yi bilaay ñeel na Yàlla rabbil aalamiina moom muy borom bindee fi de. Mu ko sori lépp loo xam ne xeeti naaqis la, manki la, ndax Yàlla ku mat la, Yàlla moom mooy borom tedd nga. Ngi koy sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju ne di ko askanele Yàlla ñoom musrik yi. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melu sax dàkk tarafet aji la ñeel Yàlla muy borom bindee fi de. Ñun Yàlla doy nanu sëkk.
Yàlla moom dong moom sa wakiilu, ku wakiilu ci ku dul Yàlla rek kooku da nga daanu de. Kon Yàlla est-ce que moom mi nga xam ne moom dong la ñuy wakiilu de, ndem soob na ko moom Yàlla. Pexe kàttan yépp Yàlla rek la nekk, Yàlla rek mooy borom pexe ak kàttan. Waaw, kooku moom Yàlla rek moo ko am de. Doomu aadama amul kàttan, amul pexe. Waaw, kooku dafa tëli moom doomu aadama ndax day manqué. Kon nag kàttan ak pexe la rek moo ko am de. Amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk a jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla. Muhammad nag ndaw la lu Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi. Yàlla na sax dàkk du julli ci kawam te sëlmal ci moom, moom Yàlla muy aji kawe ji de. Sunu mujjug càkkuteef ñun suñu waa nag mooy cant daal ñenn Yàlla muy borom mbindeef yi, ndax li mu tëjee buñ demee aljana, buñ duggee aljana lii la ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gi mooy la ma leen waxoon, gëneel li ci nekk kenn mënut koo wax kenn lu mu toll. Lii mu tëjee xasida gi julli ci Yonent bi yépp, kiy jàng xasida gi Abubakar dal da nga am relation bu dëgër am, waaye itam mboolem saxaaba yi noonu ngay ñoom, waaye Jibril, Mikaayil, Israfila, Asraila ba njabootu yonent bi na yonent bëggee woon njabootam, bëggee ko woon saxaaba yi ak ñi gënoon a jege. Boo jàng xasida gi noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bëggee de ak mboolem gaa Yàlla yi. Kon xasida gi li ci nekk ci xeeti ngëneel ak njëriñ kenn mënu ko saraxa di ko wax, wax ma la na ñi di ko tudd ci làmmiñ. Kon mu ngi doon waaye xasida goo xam ne képp koo xamee ne bëgg nga jëriñu àdduna ak àllaaxira, texe àdduna ak àllaaxira, mucc ci xeeti njàqare ak musiba yi tolof tolof yépp, boo taxoo xasida gi nga xam mooy Mawaahibu Rahmaan, suñ borom subhaanahu wa taala dana la ci musal ca la ngay ragal ci àdduna ak àllaaxira ak barsàq. Waaye lépp lu ngay bëgg ci àdduna ci ay teraanga, lépp lu ngay bëgg itam ci naataange, ci tawfiix, ci taysiir, Yàlla dana ko defal ci àdduna de. Te Yàlla dana la musal ci fitnaay bàmmeel, musal la ci taxawaay bi penc bi, lépp luy xeeti tiitaange. Te sa dëkk waaye ëllëg yamal xiyaam moo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéenay ànd dugal aljana de. Kon xasida Mawaahibu Rahmaan xasida gu am solo la. Ku ci jot ngeen Yàlla bi mi ko doon firi, jëlee ko ci luqutul arabiya indi ko ci luqutul olofiya, di ñaan sunu boroom mu boole ñu ko nangul ñun ñëpp te defal nu ci dégg ak topp, defal nu ci tawfiq ak taysiir ci saayir ak ci baatin, boole ñi ci allasiina yastami'uuna al qawla fa yattabi'uuna ahsanahu ulaayika lasina hadaahumullahu ulaayika hum ulul albaabi. Musal ñi ci wa minhum man yastami'u ilayka hatta isaa xaraju min indika qaalu lillazina utul ilma maaza qaala aanifan. Yal na Yàlla musal ñu ci kuréel boobee te may ñi boole ñu ci kuréel bu njëkk bi de. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim.